Dañ koy sib. Bu dee àjjuma moom du wér, waxaan nañ ko léegi, waaye bu dee yeneen julli juróom yi nag moom dañ koy sib rek, rawatina nag mu nekk imaam joo xam ne raatiban la moom. Wa salaati ak julli baynal asatini ci diggante kone yi, maanaam def keno gi muy mu tolloog yow ci jàkka ji. Poto yooyu sampe ci jàkka ji dañuy tere nga julli ci diggante bi, maanaam nga xam ni poto bi bu doon nita day làng ak yow ni nit ñi làngee ak yow. Dañoo bëgg mu nekk ci digg sàppe yi, ndax poto yooyu dañoo wax ni tegukaayu dàll la ak it bokkatukaayu seytaane. Moo tax ñuy tere nga tolloog moom net rek mel ni sàppe sàppe la. Da nga ko war a bàyyi sa kanam wala nga bàyyi ko sa ginnaaw, waaye waru leen a làng. Loolu wa salaati baynal asatin. Aw amaamal imaami, wala ngay julli ci ginnaaw kanam ilimaan ci bila daruratin, ci lu dul lor. Gis nga teg na ko ci jiitu ilimaan te lor amut. Lor ji nag mën naa nekk jàkk ji fees bu wër nga dem ca kanam, fekk ki la jiite yaa ko jiitu, loolu moom mën naa ne. Waaye li feek nag lor amut, ki la jiitu moom waroo ko, ki la jiite moom waroo koo jiitu. Bu lor amee nag, ni ki ajjuma jàkk ji fees na, fu nekk wër nañ fa jàkk ji moom nga ne ca kanam moom woo lor la, dara nekkatu ci. Kon mën nañoo taxaw foofu incha allahu taala ba dellusiwaat fi rek wéy ci bind bi. Toujours ñu ngi ci faslu bi nga xam ni moom la ñuy leerale julli salaatul jamaa. Nañu taxaw foofu incha allah. Kon ñëw ci audio bi nga xam ne moom lañ koy toppee, tegtal ko, tegtal toftale ko ci lu gaaw. Mu ni wa batalat yàqu na bixtidaa in ci roy bi man ci koo xam ni baana feeñ na kaafiran ab yéefar, waxoon nañ ko. Aw imraatan wala jigéen, aw xunsa muskilan wala muy nguuni ngaana, aw majnoonan wala muy ab dof, aw faasixan wala muy di faasix bi jaarihatin ci ab cër, aw maamuman wala muy maamum, aw muhdisan wala muy aji tojle, aji tojle in taamada ndem tay na toj ga, aw alima wala xam na, xaw na xam na ni kii kat yor lum njàpp, maanaam moo tamuhu aji royam. Bi aji seen julli yàqoo na ci aji roy ci aji tële an rokk nin ci ab ponk, aw ilmin wala xam-xam, aw ilmin wala xam-xam. Maanaam yow yaa ngi topp ci kii, wóor la ni moom xamul dara, xamul benn, xamul lenn ci julli gi, xamul lu koy defar, xamul lu ko yàq. Ba noppi nag yow xam nga ni julli gii ma yow li ko yàq, xam nga sàtt julli la ci ay lépp, ba noppi wàññi ko toppaat ci koo xam ni xamul dara, yow si julli yàqu na yow. Yow lépp illaa kal xaayidi ndara aji toog bi mislihi ci kemam de fa jaay sun dagan na. Aw bu ummiin wala ko jog ndey in wujida ndem fekkeef na xaari un aji jàng, aw xaari un wala aji jàng bi ka xiraati Ibnu Mas'ud, lu mel ne njàngum Abdullah Ibnu Mas'ud, aw abdin wala jaam fi jumatin ci ajuma, aw sabiyin wala gone fi fardin ci farata. Wa bi xayrihi bu fekkee du farata nag tasihu dana wér wala gone gi jiitee, wa in lam tujisi ak donte dëgganul. Waal ndax nag julli dana yàqoo billaahi din ci aji yàq mutlaxan ci faatiha ak saar wala mu mën di doon, aw fil faatiha wala ci faatiha ja kese la julli yàqoo. Wa bi xayri kooku xilaafun, mën ngaa wàcc suuf ni xilaafun, ñaari waxuy siiw. Wa bi xayri mumayyisin ak ndax julli dana yàqoo ci ku munta tàqale bayna daadin diggante arafu daat wa zaahin ak za, ba tey xilaafun, ñaari waxuy siiw. Ba waxaada baamu na nag bi waxtin ca waxtu fii ka xaruur yi, lu mel ni koo xam ne ilimaan ju bokk ci xaruur yi daf la jiite, aw arabiyun wala sàmmu arab li xayrihi mu jiite ñeneen ñu bokkut ak ñoom, wayen xaraa ak donte mën naa jàng. Wa kuré sibeef na nag, gis nga mu ñëw ne kii wa kuré aji mooy wéy di wéy rek. Wa kuré sibeef na al aqtahu ku wàññi ko, ku xam ne ab cëram daa wàññi ko mu nekk ilimaan. Wasallun ak aji sem yëpp daal mooy li ma waxoon rek. Ilimaan daal dafa war a nekk koo xam ni way sikkalkat yëpp bu mënee am duñ ko sikkal, dañ ko sib rek. Fekkee keneen nekk fa it nag lu dul ku sem ki wala ku dagg ki loxo moo fay nekk rek. Wasu sala si nag borom mu njokkale Wa xuruyin ak boroomi góom li saxiixi muy aji muy jiite ñu wér. Gis nga mu ngi daal mu ngi doore baat bi ca wakkuriha. Wa imaamatu man ak jiite ka nga xam ne yukrahu dana na ko sib, jiite jàkka joo xam ne ña ngay jiite moom waxuñ ci dara. Wa tartu bi xasiyin ak toftalek ak nekk ilimaanu ratib ba noppi nekk ku ñu tàpp. Tàpp daanam jamono jëkkee naar yi moo tax ni nit ku ñuul tàpp rek lañ ci xamoon. Waaw, mun kuñ tàpp nag ba noppi mu nekk imaamu ratib moom dañ koy sib. Wa maa boobu ni ak ku ñu tuumaal. Wa axlufin akub aat wala di zenan ak doomi njaalaw wa majhul xaalin ak ku ñu réere mbiram, ko xam ne kenn xamul ci moom dara. Waa bi ne akub jaam sib nañu bi fardin mu jiite julli farata. Wa salaati ak julli baynal asaatin diggante keno yi, keno yi jàkka ji, maanaam nga làng moom net rek nga xam ne sa mbagg nga ci sës. Aw amaamal imaam wala nga julli ci kanam ilimaan bila daruratin ci lu dul lor. Waaw, ba dem ba ca kanam ilimaan nga di fa julli te amul benn ngànt, kooku tam sib nañ ko. Defe naa ne foofu la bind bi taxaw, dañoo taxaw foofu ba subaak jàmm ci waxtu yi incha allah. Li ci jub ci Yàlla la, lu ci dëngit ci xam-xam bu gàtt la. In aradtu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.